Dikkaat bu baax a baax pour rek daal di koy waxtaanee. Alors maa ngi la koy junj léegi ci ndorteel bi, muy mbirub ki nga xam ne nag moo di Lissa Tine. Tey ñu si bëri tey jii, rawatina ay njabootam ak i mbokkam, wàccoon nañu ci tali bi pour rek sàkku yoon def li nga xam ne nag moo di liggéeyam, jëmale ko rek ci disparition kii di Lissa Tine. Issa Tine mbër wàccoon aussi pour rek Tapha Tine, merci beaucoup. Moom Lissa Tine, jëkkër ji mooy Modou Yade, moom it jàpp na ni boobule disparition loxoom setu si, te actuellement ça fait presque des années mi ngi doxi li nga xam ne nag moo di soxlaam. Alors marche bi nga xam ni organise nañ ko naka tey jii pour réclamer justice sur la disparition de Lissa Tine, ki nga xam ne nag moo di le suspect numéro 1 Modou Yade, actuellement nekk di doxi li nga xam ne nag moo di soxlaam.
Waaw, xam nga nee naa dama am ci ma nekkoon. Fa laa jógee.
Oui.
Waaw, maa ngi woon foofu parce que, excuse-moi bisou. Fa laa jógee. Maa ngi woon ci manifestation bi, maa ngi woon ci marche bi. Parce que man cas boobu bokk na ci cas yi ma gën a métti jamono jii. Bu dee dëgg la ñuy wax, mooy moom. Bocar Samba Dièye, Pa Bocar Samba Dièye.
Moom dinañ ñëw si kawam léegi.
Ak cas yi nga xam ne mooy événement mars yi ak ñaari gendarme yooyu.
Fulbert Sambou Didier François.
ak di ak François. Bokk nañu ma gën a métti puisque jamono ji li moo gën a frais. Tissa Lissa Tine kaawam métti na ma parce que man lu tax mu métti moom mooy condition yu ñu waxee ne ak explication yi nga xamante ni même yow boo nekkee kuy jàng enquête, vraiment mënu matul la xëy pour nga lijjanti ko. Alors nga gis ne li am daal mooy nit disparaître na. Mais ba léegi seeni mbokk wala man sénégalais bi xawma kan moo nekk responsable disparition boobu. Te disparition ñaar la, parce que nit ki pour nga bañ a juum, boo waxee dafa disparaître, mais nit ki mën na disparaître dee. Comme mën na disparaître mu nekk en vie. Léegi man xawma, ay mbokkam xamuñu ko. Parce que buñ ko xamoon duñ fi nekk chaque jour di naan justice pour Lissa Tine, danoo bëgg a xam.
Xamuñu dafa ñàkk bakkanam.
Xamuñu ko, xamuñu ko. Buñ ko xamoon dañ koy wax. Waxuma sëriñ yi di jéem a, ah. Waxuma sëriñ yi di jéem a, waxuma la sëriñ. Quand je dis sëriñ mooy ñii di wax di def listixaar. Daf ci am ñoo xamante ni dañ ne gis naa ci vidéo, moo tax du ma ko prendre au sérieux, doo xam kan mooy wax lan. Diw naan la way d'après lu ma def mu ngi en vie, d'après lu ma gis nekkul en vie, finalement après loo téye. Mais loolu justice da ci am rôle. Rôle bi mu ci am mooy ñëpp xam nañ ne dafa disparaître. Léegi disparition boobu, alors est-ce que dafa mu ngi dund wala mu ngi dee? Maa ngi fàttali laaj nañ ko ministre de la justice ba pare mu ne je suis incapable de vous dire est-ce que mu ngi dund wala mu ngi dee, est-ce que mu ngi dund wala dafa faatu. Ministre de la justice Ousmane Diagne laaj nañ ko loolu. Te loolu effectivement loolu mooy li am. Mooy bu dee ministre de la justice moom mi nga xamante ni bu député bi mooy toog interpellé ko, mu am possibilité fu mu toog téléphone am mu vérifier loolu pour xam enquête bi fa la toll. Bu dee mu ngi dund, bu laajee autorité judiciaire yi, kilifa yi, dina mën nañ ko remonter l'information. Bu doon xam na ko, dina ko wax sénégalais yi, mais xamu ko. Donc loolu c'est dafa doy waar. Te depuis 2019 ba 2025.
6 ans.
6 ans après. C'est-à-dire que personne ne peut te dire mooy publiquement que Lissa Tine mu ngi dund wala faatu na. Te loolu vraiment kuy jéem a xam métti na rek, waaye na nekk sa doom. Mu tàggu la maa ngi dem, nga xëy réer na pendant 6 mois ba 6 ans, nga xool lu mu lay noo koy dundee.
Benn fan rek problème La.
Waaw. Donc loolu lu métti la. Moo tax bi ñu waxee marche bi, man dew ma pour couvrir, damaa dem pour soutenir ko. Je suis sénégalais et sa famille est victime. Et je suis allé soutenir cette manifestation parce que je considère que lu am solo la. Léegi nag, am na kuñ ci tudd, muy ki newoon jëkkëram.
Modou Yade.
Alors ñëpp considéré d'après les faits aussi, ñu jàpp ne c'est le suspect numéro 1. Alors su ma juumalee jàppoon nañ ko, mais après dañ ko bàyyi. Su ma juumalee, bu dee li ma xam dañul, mooy waa ji mu ngi sous contrôle judiciaire. Mu nekk sous contrôle judiciaire ci lan? Dañoo jàpp ne moom am na ci responsabilité. Mais man li ma jaaxal ci contrôle judiciaire boobu, contrôle judiciaire de, man li ma xam mooy doo nekkee liberté provisoire, nga nekk sous contrôle judiciaire, bokk na ci yi ñu lay tere wala yi ñu la mën a tere mooy ñuy tere la nga wax ci dossier bi. Dossier bu nekk en cours.
Yaa ngi dégg? Ñu ne la bokk na si, ñu ne la mu ci waxati. Mu ci plutôt mu ci.
Wala Nga bañ génn réew mi.
bul génn réew mi. Waaw, et cetera, mooy conditions yi de. Sinon amul contrôle judiciaire. Bu dee am nga contrôle judiciaire ba pare, lu la neex def, loolu vraiment loolu mooy contrôle bi kon. Amee contrôle bi. Léegi moom man damay gis live TikTok. Façon muy dugg ci ay live di ci wax. Wala mu def live tantôt moom mooy wax. Mais loolu ci sujet boobu ngay wax, mais loolu bul xam lu mën a yee, parce que loolu mën a troubler ordre public.
Absolument.
Parce que nit ñi bu ñu amee naxar, amuñu solution, ñu yaakaar ci justice, justice amagul solution. Mais ki ñu jàpp ne, parce que ay am na ñoo xam ne joxt nañ ne am na ci wàll responsabilité. Waaye lu dee justice leeragul, est-ce que war nañ génn di naxaral mel ni da ngay dugalaat jaasi ji ci wala paaka bi ci góom bi? Parce que nit ñi aussi vraiment dafa métti. Léegi moo tax lii nga xamante ni moom mooy manifestation bii nii, dafa war a nekk une demande sociale. Mooy askanu Sénégal def ko seen combat lu sérieux la, bakkan la. Gis nga, maa ngi fàttaliku Maroc, benn xale moo duggoon ci benn teen. Mais xoolal, 2 fan xaw ma 3 fan kenn nelawul, te xale bi daa dugg rek coincé ci benn teen bi. Ñu mobiliser sapeur pompier, lépp lu ñu yaakaar pour ñu génne xale bi def nañ ko. C'est-à-dire que mënoo wax ni sa ñi vraiment tuutal nañ doomi aadama. Mais finalement xale bi dee na, décédé, mais gis nga ne def nañ effort. Donc ñun aussi Sénégal dañu war a dem li constitution bi wax ne bakkan doomi aadama dafa fort. Mais pare dignité humaine kenn du ko fooyee, état daf ko war a respecter, daf ko war a protéger. C'est-à-dire que ci loolu da koy respecter, mooy ku ko def lu njaaduwul, wala ñu gis nañ njort nañ lu jaaduwul moo am, état jóg protéger ko. Ba pare aussi bu dee njort nañ ni am na lu ci lëndëm, état jël à travers sa justice pour situer les responsabilités. Loolu la ñuy mandargalee état bu respecté bakkan, état bu protéger askanam. Et gëm naa ne lii am, parce que am na mbooloo, du doon lu nen. Xaw ma nan lañ koy lijjanti, xaw ma lan mooy amaat, xaw ma yan enquête la ñuy def, xaw ma ban communication lañ ciy def, waaye gëm naa ne dina am effet positif. Gëm naa ko parce que discours yi dégg nañ ko. Et ça a été un discours bien bu dégg bu boo xamante ne boo ko déggee di nga xam ne ñii dañoo am na xar. Te ci rencontre bi j'ai vu des jeunes porter des t-shirts. Am ñoo xamante ne dañuy jóge seen dëkk yu sore. Am ñoo xamante ni ils sont à Dakar ak yeneen. Et je pense que genre initiative yi dafa war a nekk des combats de principe. Mooy loo xam ne ñëpp ci war a tolloo. Parce que mënoon na nekk sama sœur.
Wallaahi.
Alors dans l'avenir mën na nekk sama doom wala sama jarbaat. Ni may bëggee soutien ñii, noonu la ñuy bëggee soutien. Donc nga ñëw dooleel lan, dafay mel nii da ngay dooleel sa bopp. Parce que pare nit ñi vraiment si circonstances yu mu disparaître, dafa doy waar.
Wallaay dafa
Yow bu ñu lay expliquer chauffeur quincaillerie ñëw na fii. Téléphone bi jàpp nañ ko, yaay ji moo woote, moo ko mujjee gis. Mais vraiment loolu mais dafa war a leer.
Te ñun si tudd ñëpp ñu ngi doxi seen soxla.
Waaw Te kenn gisuma ci kenn ku ñu wax ne nekkul ci réew mi wala faatu na. Yàlla nañ gudd fan. Mais nañ leen woo ñu expliquer, ñu xam lan moo xew ci dëkk bi. C'est-à-dire que su fekkente ni dafa demal boppam aussi, après sénégalais yi xam. Bu dee dañ ko yóbbu aussi, sénégalais yi xam. Bu dee dañ ko yóbbu ba pare dundatul, mais sénégalais yi xam. Rawatina mbokkam yi dana war a xam. Parce que su amul mën na jur leneen. Mooy fayantoo wala yooyu, parce que conséquences yi, y a des dégâts collatéraux. Am na si ñoo xam ne su ma juulee ñetti nit ñu ngi ci kaso bi, pour détail, pour histoire bi. Ñetti nit, te ñenn ñi su ma juumulee dañuy évoluer dans le monde de la presse. Dañoo am site xaw ma lan, fu ñuy interviewer, après ñu porte leen plainte. Jamono ji ñu ngi ci kaso bi. Bu dee génnuñu sànq ji 18 heures bi, ñu ngi ci kaso bi tey.
Oui, amoon na ñun si Ndaw.
Waaw. Donc loolu je pense que loolu mooy conséquences yi. Te conséquences yi mën na doon leneen, mooy se faire justice soi-même. Et loolu dans une république comme le Sénégal dañ ko war a éviter. Parce que mën na lu muy jur ci fitna moo ëpp.
Vraiment.
Wala lu mën a jur ci fitna moo bëri.
Oui, loolu moom lu doy waar la. Alors ci sa biir wax léegi.